Mbaye Faye, ñu nemmeeku ne jamono yi président Macky Sall jël na ay mesures ngir rek ñu saafara accident yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Ci mesures yooyu noonu, ana mesures yi nga xamante ni nii yéen chauffeurs yi ànd ngeen ci, rafetlu ngeen ko, ak bu dee am na ay mesures yoo xam ne yéen a ngi koy naqarlu te metti na si yéen, yan la?
Waaw soxna si, mesures yi nag bëri na trop. Am na ci mesures yoo xam ne moom vraiment day métti ci chauffeurs yi trop, parce que transport moo amatul yenn koom-koom yi. Parce que boo bëggee mesures yi benn nga bëgg a taxawloo oto yi yenn heures yi, nga bëgg ñu taxaw minuit xëy 6 heures, du moins 6 heures maa bi bu ñu xëyee dañuy njëkkante, bu ñu njëkkantee ci la accident yi di ëpp. Mesure boobu bu mënoon deñ danañu gënal trop. Néewuñu nag force mu deñ, parce que vraiment ñun mënuñu xeex ak buur, mais nag am nañ droit ñaan Macky Sall ne ko pour ñu jégal ñu ci benn mesure boobu côté boobu. Deuxième bi mooy ci wàllu pneu yi. Wàllu pneu yi, suñ oto yi amuñu moyen boo xam ne ñun ñu ngi am xaalis boo tax war a tax ñu jënd pneu 50 000 ak pneu 40 000, parce que vraiment transport bi tollootul noonu, comprendre nga. Bu ñu sañoon aussi foofu mu xaw ñu fi jàppale ci yenn côté aussi, mu xaw ñu wàññil côté boobu.
Comme ñu defoon jamono yii ne à partir de guddi gi dootuñ dawati bus yi quoi. Loolu day diis si ñoom, parce que parmi eux ay responsable lañ. Am na ci ñoo xam ne dañuy, xam nga, dañoo yor kër. Waaw, ba leen ba pare ñëpp mënuñoo, parce que am na yoo xam ne danger la tamit. Bëgg ne ñëpp maanaam suba, xam nga, duñ daw heure bii, heure bii la ñuy daw. Léegi heure boobu nga leen di dawloo, buñ jógandoowee rek bus yeeg moto yi, jakarta yi, taxi yi, boobaa xam nga danger day gën a am quoi. Voilà, donc jarul ay maanaam di leen xañ yenn heures yi ñu doon daw quoi.
Nan nga gisee renouvellement parc automobile bi nga xamante ne nii président Macky Sall waxoon na ko? Maanaam am na ci ñoo xamante ni nii ñoom oto yi nga xam ne dañ ne commune bi ñoo ko moom, am na ci ñoo xam ne dañuy doon ay borom alal, doon ay borom daraja, ñoom dañuy ñëw jënd ci oto yooyu nga xam ne oto commune bi la. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu foofu, surtout foofu aussi, parce que transport dafa am ñu ko moom. Buñ ne transport automobile, transport lañ wax, mais léegi da ngay gis koo xamante ne fee ab ponkal la bu am xaalis, ñu wàcce oto yi, mu ñëw jënd ci cinq. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy transporteurs yi di dawal di ci tëdd guddeeg bëccëg, suñu moyen du ñu may ñu jënd loola. Foofu aussi Macky Sall il faut mu jàppale ñu ci, il faut mu jàppale ñu ci xool suñu oto yu magat yi, mu wàññil ñu bu baax a baax, ñu mën cee jot, transport bi mën a yaatu ci côté boobu aussi.
Sëñ bi, yéen dawalkatu Jakarta yi dañ leen tere woon ngeen di daw te yoroo leen casque, waaye li ñu ràññee, wax naa ko léegi, mooy borom Jakarta yi bëri ñi ngi daw te yoruñu casque. Yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu moom du yoon, parce que képp kuy dawal moto rek, du question jakarta rek, képp kuy dawal deux roues rek war nga yor casque quoi, parce que loolu sa sécurité la. Kon donc waruñu la cee waroo xaar sax bañ la koy wax quoi. En plus de ça, sa sécurité moom yaakaar naa ne nit ku nekk war nga ko mën a jëlal sa bopp quoi.
Waaw, am na yenn mesures yoo xam ne daal vraiment mënul deñ, parce que am na yoo xam ne duñ ko nangu sax Macky dindi ko, parce que ñun ay chauffeur lañ. Comme lu mel ni banc yi, chaise yi, ñu ne Versailles dañu war a deñ, yooyu chauffeur yi dañ ciy ànd. Comme genre dawalu ñàkk fayda yi am ci tali bi, chauffeur yi di ko def, lu leen ca fekk, loolu aussi dañ cay ànd.
Sa moroom yi nga xam ne ñoom ñi ngi dawal moto te yoruñu casque, ana ban message nga leen di lancé?
Waaw, li ma leen di wax mooy képp kuy dawal deux roues rek da ngaa war a yor casque de sécurité, parce que loolu pour sa sécurité yow la. Waaw, waroo xaar sax ñuy def ay rafle gars di ramasse, xam nga, te kuñ ci jàpp yoroo casque, gars yi dañ lay amaan xaalis boo xam ne amaana la nga cey fay rek jëndoon na casque.